Profito jàll ci fàttaliku gi ak El Hadj Modou Mbaye Garmi. Tey nag ñu jagleel ko mag boo xamee ni peut-être xale yi duñu ko xam bu baax, mais ku def yu am solo la ci réew mi, di Adja Marie Ndong bu Ndefleng.
Waaw Baye Cheikh, xam naa rek dañuy tàbbi rek ci élément bi, ndax loolu dina servir képp koo xam ne kii yor nga association, da nga ci am loo jànge, rawatina sama jigéenu bopp bi di Adja Wele, Adja Wan. Kon na biir.
Ayca.
Ki ñuy témoigner tey nag muy jigéen ju mag, jigéen ju jàmbaar, jigéen ju liggéey lu bari ci Sénégal, muy Ajaratu Mari Ndong bu Ndefleng, di jigéenu Mbagnick Ndiaye, di jigéenu président Macky Sall, liggéey lu bari ci réew mi, loo xam ne buñ ko fii lim fii ba suba du jeex. Li mu liggéey ci Sénégal bari na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ñu ko yàgg a saraxal, ñu di ko saraxal fii tey. Ay njabootam yépp toog, ay doomi ndeyam, ay magam, waa association Ana Profes Ndefleng yépp ñoo ngi nii toog di ko seedeel seede bu rafet. Li mu liggéey ci Sénégal nag bari na lool, buñ fi toogoon di ko lim tey fii ba suba du jeex. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Waa jigéen ju baax ji ñuy waxtaanee, ko wax Sénégal déglu la. Ñu ñàkk jigéen ju baax joo xam ne ku ko ñàkk fàttaliku ci réew mi. Ana Profes ku ne dégg na ko. Jàmbaari jigéen ñi, ki jiite jigéen ñi 14 régions yi ci Sénégal, wëlbatiku nag def seen voyage ànd ak jigéen ñi dem Makka, yóbbu 100 nit di jàppale, di leen dimbali ngir Seydina Mohamed. Waaye Adja Marie sañ koon bañ, ndax nag moo doon septième roi bi ci Siin. Waaye li mu ci jaam ñi Sénégal ñàkk na. Masam ci somboog, masam ci waa Kumbuuf ki jiite woon jigéen ñi, ñeeyu xaraw yi daanu na. Waaye ak am jom, ak bari ngor, ak am diine, boo koy nax ndax ko ci Serigne Fallou yaakaari jaam ñi. Daal ki nu ñàkk Sénégal a ngi koy jooy, xol yaa ngi koy jooy, jigéen ñi ma àndaloon a ngi nii. Dañu wax ni Sénégal ñàkk na nag changeuse bu rëy. Kan la? Jigéen ju baax ji, Ajaratu Mari Ndong, jigéenu Mbagnick Ndiaye, nu koy jooy te duñu tàyyi benn yoon. Ki àndoon ak jigéen ñi, kenn mënul, kenn yabul te kenn xeebul, mu doylu lool. Fàllaw bu sa jax réew bi càmmiñal Marima Kunte ay soxna mbenn. Ajaratu Mari Ndong, waa li mu ci jaam ñi Sénégal ngi lay jooy. Bis bii nag tey la am at Modou Mbaye Garmi. Ah, ca dëgg-dëgg ki ngay hommage tey, ki ngay témoigner, réew mi du ko fàtte, xol yi du ko fàtte. Ki nu ñàkk kenn la, waaye dénk nañ ko Seydina Mohamed moom bëggoon, yàlla na ko teeru teral ko. Ñàkk nañ jigéen joo xam ne jàmbaar la ci réew mi. Pape Cheikh Diallo, ah, Sénégal yëngu na de. Ki nu ñàkk buur la, sañ ta bañ a dëbb dëbbinu buur, sañ ta bañ a def jëfinu buur, ndax nag doon na masam ci somboog, masam ci waaku mbuuf bokkul ak masam ci picc maag, masam ci picc maag bokkul ak masa buuru soosi, masa buuru soosi maam bokkul ak masa ndambaaw, masa ndambaaw bokkul ak masam ci julunku laga ndongoy maamam moo doon septième roi bi ci Siin. Waa li mu ci jaam ñi, ah, ki di jooy duñu tàyyi. Mbokk ndeyum lingeer yi toog, Modou Mbaye Garmi, Sénégal yëngu na, xol yi tooy na, waaye bu Yàlla bëggee jàmm ñàkk. Ajaratu Mari Ndong, yàlla na wéttali ko Seydina Mohamed. Bis bii di jataayu Seydina Mohamed, ndax Mari boo koy nax ndax ko ci yonent bu tedd bi. Bu ñu demee Makka tubaarkàlla, lu mu liggéey jox ko Seydina Mohamed, li mu woon yonent bi bari na. Rasulaay rek la bëggoon, rasulaay rek la gëmoon, kon yàlla na ko rasulaay teeru teral ko. Kon daal jigéen ñaa ngi Modou Mbaye Garmi, ki nu ñàkk te doñ suñu xol, waaye ku dul fàtte yonent bi doo fàtte Ajaratu Mari Ndong, yàlla na wéttali ko Seydina Mohamed. Boo joxee ñam Yàlla teral la. Man mii di wax ak yow damay ànd ak moom Makka, bu nu toggee mën na ñëpp lekk ba suur, na ñëpp naan ba mandi, néeg bu nu dugg fa joxe. Su ma waxee mu ne Yankhoba cin li dee ko feesal, man ko Ajaratu Mari cin li li mu war a def rek la def. Kon bisam bii tey jii bi nu toggee ba dënale, sunu xel yi dafa demaat ci jigéen ju baax ja. Waaye bu dee ku joxe ñam Yàlla teral la, bu dee ku joxe ñam Yàlla fay la ko, Yàlla na ko fay fa mu tëdd. Ku bëggoon lu baax la, ku ko mën a joxe di ko def te Yàlla tax. Waaye li mu ci jaam ñi duñu doyal ci yow te duñu la fàtte, Yàlla bu la Yàlla fàtte.
Tey nag defe naa yaramu séeréer yëpp daw na, ndax ñoom ñëpp xam nañu kookee di Adjatou Marie Ndong, nekkoon président wu présidentu jigéen yi bokk ci ONG boobu la di Ndefleng. Mu dem, waaye defe naa bàyyi na fi woy bu rafet, ndax parcours bu exceptionnel bi mu yoroon moom Marie Ndong.
Waaw, xanaa Baye Cheikh, maa ngi cee ndokkeel sama jarbaat Yankhoba. Xam naa li mu ci wax doy na sëkk, waaye di la wax ne maa ngi koy jàll Mbagnick Ndiaye, ndax ñoom ñaar moo jiite jigéen ñi, Mbagnick moo jiite woon góor ñi. Waaye jigéen la woon boo xam ni Baye Cheikh fexe na ba askan wi mu bokk Bokk ci askan wi nga xam ne ràññee nañu leen, parce que bu fekkee na nga bokk ci askanu séeréer, fexe ba dajale séeréer yépp, wër sillonné réew mi yépp, fexe ba def leen ci benn buum, di ànd ak ñoom di liggéey pour sa bien wu réew, kooku dëgg-dëgg bu ko àddina bi ñàkkee, ñàkk nañ ko baax. Waaw, Marie Ndong daal, li nu mën a wax mu gudd mu gàtt, ñàkk nañ jigéen joo xam ne daal ku jàmbaar la woon, koo xam ne kii lu ko waroon yépp def na ko. Waaw, xanaa teel a dem gi rek la ñuy jooy. Ñu ko fi wutu nag nañu takku, ànd, bokk ndey bokk bàyyi, jàppoo, ndax àddina continuité rek la. Waaw, loo gis am na fu muy yem, mais càllale dañ koy yokk. Ñu koy yokk nag, ñañ fa bàyyi ñoo koy yokk.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek laa leen di xelal. Dëgg-dëgg, ndax askan loo boo xam ne bii def na ci loo xam ne daal warul fay, warul jeex. Waaw, moom Marie Ndong, Baye Cheikh.
Donc ONG boobule ñu ngi leen di ndokkeel, comme TFM moom ñëpp lañ fi nekkal. Donc sunu mbokku séeréer yooyu, waa Ndefleng, am nañu sax rajo.
Non, dañu bari jom.
Ñoom Joséphine Mbassa.
Dañu bari jom.
Yàgg ci Ci doon ay jàmbaar.
Dañu bari jom. Waaw, parce que xam nga Baye Cheikh, empreinte da nga koy bàyyi ci sa réew. Loolu nag jom moo koy def. Waaw, boo dawalee sa xel ba pare, da nga ciy boole jom. Loo bëgg, loo war a tëgg nga tëgg ko. Parce que fii yëf yi kenn moomu.
Et puis fii jamono tollu, amul góor amul jigéen. Jigéen ñaa ngi góorgóorlu bu baax.
Jom rek.
Waaw, jom rek.
Jom rek mbay, bul tëdd, ndax ku tëdd ñu dëggaate la.
Mu ngoog. La preuve, bu ñu jàllee ci fàttaliku gi.